Dafa mel ne waxtu wa xëcc na jëm sa jeex. Xam naa ne moo kii rek nga wax ma kii. Xam naa ne bu fi xajoon, ndax bu fi xajoon maître Moussa Diop, xam naa ne damay ragal du si xaj, ndax dañoo war a dugg si Pastef ak ñoom it niñ tànnee. Wala ñu ñam si maître Moussa Diop ji rek, ndax it maître Moussa Diop nee na Sonko dafa ñëw neen Diomaye président tas naa ko. Amatul.
Waaw.
Sonko léegi nag sama parti bi mu am muy sama parti Sonko bi maanaam muy Pastef bi, ñëw leen ñu ànd dem ci. Mu ne ko am nañ parti ni yow, daal di ko fay bàyyi, daal di dem ak parti am. Nee nag dem na bu wax am li mu war a am lépp, ki mu ko jox pour mu déposé ji, kooko fay téléphone am nëbb ko.
Waaw.
Ba déposé ba jàll, kookaat génn daal ne ñun ñëpp dañuy dem jàppale ji Sonko, wax nañ Moussa mu ñëw ñu dem. Comme daal bu ma déggee, bu ma leen déggee daal, Moussa am na nu muy demee, dana demaat jàppale ji Sonko, ndax ak njabootam ñoo ni Sonko la ñuy àndale ji.
Waaw, maanaam ba première bi moom dama koy démenti, teg ko ne le.
Mooy ban?
Muy maanaam bi mu ne Sonko dafa ñëw ki mu fa place ne leen Jomaay tas naa ko, ña fa nekkoon nee nañ c'est faux.
tas Ah, tasu ko.
Waxu dëgg, tesu ko. Dane sunu parti Pastef la ñuy demee, parce que dañ ñoo yàgg a war, yàgg ñoo nax ci wàllum coalition, parce que dafa am loi boo xam dafa nekk ci assemblée bi, boo xamante si nii soo bokkee ci parti bi, soo bàyyee parti bi, boo bàyyee, boo dee da ngaa dem ci bannière Pastef.
Waaw.
Bannière Pastef instant bii ñu dem, Boo ci demee, soo nu bàyyee,
Boo ci demee, waaw.
Dañ jënd poste bi.
Ñàkk nga sa poste député.
Comme ni
Te buñ demoon ci jomaay ji, buñ ci demoon, boo ñu bàyyee ñàkkoo.
Da nga koy yóbbaale.
Parce que bokkoo ci parti bi. Léegi nag président Ousmane Sonko dafa sonn ci nax yi. Mu ne leen tasuñu coalition jomaay, waaye li ñu bëgg mooy dem ci suñu bannière, parce que nax yi dafa doy, dafa dakk. Mais du tee danañ am ay alliés. Coalition jomaay bi day dox parce que coalition présidentielle la woon. Mais du tee képp koo xam ne bëgg na noo jàppale, mën naa ñëw jàppale ñu. Xam nga loolu lu yomb la. Ñi nga xam ne bëgg na noo jàppale, nee nañ ñëw nañ pour jàppale ñu. Ñi ngi ànd ak ñooñu di def liggéey bi. Léegi ñi nga xam ne bëgg na ñoo dem it dem nañ. Waaye na waxal président Ousmane Sonko loo xam ne wax na ko. Beneen bi topp mooy waajooju di mandataire am bi, ab workat la. Kooku moo tooñ maître Moussa Diop. Loolu mooy dëgg. Ñun dëgg fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi, parce que dëgg la ñuy àtte.
Nday ndeysaan.
Parce que Jibril Ngom bi mu ñu ko defee dañoo metti. Kon waa ji mënta yor ak ñàkk jomam. Ñu jox la nit, jox la ay listam, jox la 15 millions, nga war koo déposé jil, nga ñëw toog naan hi patati patata, maane ko nañ ñëw jàppale ci Sonko. Sonko santaane wut loolu. Ñun dañoo gëm suñu bopp ginnaaw bi ñu xamee suñu bopp ba pare, parce que ki woote gëm sa bopp daa xamut boppam. Da ngay xam sa bopp ba pare nga doo gëm sa bopp. Dañoo xam suñu bopp, doo ko gëm suñu bopp.
Mais foofu noonu ñu naan maître Moussa Diop moo bëggoon a dellu si, xamul ni muy dellu see, mu ni waa ji defal loolu nag, ndax waa ji loolu, ndax waa ji ni mu ko defee, def conférence de presse ni bañ nañ fii waa fépp, ñun ñëpp a d'accord woon, mais dañ ko doon nëbbu. Mam ni affaire bi amee daal, dafa mel ne théâtre la boo xam ne daal.
Waaw, am na ñu wax ne loolu la, mais man ne mbir mi fee yi amee noonu laa koy analyser.
Fi nga yem.
Maanaam li nu gis ñun.
Ah. Mais waa ji kon waa Pastef dañ ko war a jël wala dañ ko war a
Loolu mu teg ne Sonko moo tas Jomaay du dëgg.
Waa ji dañ waa yéen da ngeen di jël waa ji wala da ngeen koy réciter?
Waa ji ci boppam li mu def ñun ànduñu ci. Man ànduma ci man.
Waaye da ngeen koy jël. Da ngeen koy jël.
Lu tax ñu koy jël? Loolu ku ko def ab workat nga.
Ah, warkat di jërul jël.
Sëñ bi, ab workat daa jërta àndal. Sëñ bi, nit mënta taxaw ne moom moo confisqué ay liste jàmbur, confisqué 15 millions jàmbur yu ñu ko yónni. Mu ne maa ngi toog bërëb sàngam.
Waaw.
Damay bàyyi ba délai bi jàll. Loolu ab workat moo koy def.
Doy na waar de.
Man ab workat du ma la soutenir.
Dëgg la de.
Dama ne waa ji moo tooñ.
Moo tooñ.
Moo tooñ maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop it ay sos la wax moom it. Yëf yi nii la demee ah.
Maître gaa dañ daa nekku ci lu leer. Maître
Bu nekkul ci lu leer moo xam.
Waaw, maître nag dama ko respecté trop. Maître Moussa Diop. Ndax xam naa ne Pastef lu ko neex la. Ndax dafa xool ñu ba xam na ne Pastef ñu diiña fa nekk, ñu am joma fa nekk. Moom dafa bëgg Pastef.
Ah, léegi nag du ñëw jaa ànd ak ñoom rek yem fa benn.
Xam nga Pastef daa am lu muy doxee. Mais lii ko waa ji def nii, bu fekkee lu ñu waxtaane la ñoom ñaar, waa ji def na lu mu xamul. Parce que Pastef seen njëlul bàyyi la ñuy dundee. Bëgguñu kenn ku sàcc njëlul bàyyi jàmm di leen ko jox.
Ah, wax dëgg yàlla.
Ndax ñun suñu njëlul bàyyi doy nañu sëkk. Du dëgg. Loolee mu yor ban ko joxee ba mu leer mënu ko yóbbu, waru koon encaissé. Daana taxaw daan ne ko sawaay mu naa mu ne ko man déposé lu ma la. Man Pastef laay jàppale.
Kay mu leer.
Jàppale Pastef nag du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Ba tax na ñun boo toogee sa kër woote jot nga wateel Pastef, fexe ba sa waa kër wateel waa Pastef. Loolu mooy jàppale Pastef, ndax Pastef baatab wolof la. Ku am Pastef ci nga.
Waaw.
Ku am Pastef rek ci nga.
Tant que nga xam Jomaay baa nga xam Sonko, mais da lay leer na ñii seen projet mooy defar Sénégal, te bu Sénégal jagee nga jagle. Moo tax moom ba ñu kenn ku jàppale Pastef, ndax jàppale Pastef dafa bari manière ba ay façon. Waaye maître Moussa Diop it nag, bu fekkee lii ko waa ji def it, maanaam du lu mu waxtaan ak waa ji ci suuf, waa ji na maître Moussa Diop dem porte plainte ko. Na ko dem porte plainte, waa ji moo ko tooñ, parce que kenn sant ko ko. Beneen bi ci topp mooy maître Moussa Diop, ñu ngi koy woo ñun mu ñëw jàppale Pastef ci ay moyenam ak xam-xamam, ndax soxla nañ ko. Ndax man ko respecté la.
Da ngeen a Càng di càng, da ngeen a càng.
Déet, mosuñoo càng.
Kon lu ngeen di woote?
Mbooloo mooy doole. Te xam nga maître Moussa Diop dañ koo naw. Man dama koo naw, te damaa bëgg maanaam ñi nga xam ne ëllëg moom mi boroom xam-xam la. Bu Sénégal bu nee dem na, bu ñuy lim ña ko yóbbu, ñu ne maître Moussa Diop tegoon na ca loxoom. Man dama koo yéene lu baax.
Daa yàgg radical.
Waaw, dama koo yéene.
Nañ dajjiti, nañ déjjiti Ila Touba bi.
Waaw, xam nga
dafa yor saar wax yoo xam ne wax yi wérgéer lay.
Waaw, loolu ba mu ko fi waxee, génn naa wax ci sama xalaat, ndax booba daa juum.
Mais ndax da ngeen ko bàyyi noonu rek, da ngeen ko bàyyi noonu.
Non, daa dem ba xam ne ki mu ko doon jëndee jëru ko, muy Macky Sall. Te booba foofu la tolloon. Boobu ngelawul ngóor upp na ko ba yaakaar na ne dootu fer. Ngelaw loolu koy upp, dootu fer.
Da ngeen ko bàyyi sagom rek.
Non, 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 xam nga ñun.
Caay am na parti bàyyi.
Non, xam nga ñun ñoo yor réew mi, Baye Assane.
Bàyyi leen.
Baye Assane, ñun ñoo yor réew mi, beddi wuñ kenn. Dama ne na ñëw jàppale parti bi ci ni mu ko mane. Xam nga yow mi yaa ngi jàppale Pastef.
Même góor gi nga tegoon sànq na ñëw jàppale ñu moom it.
Kan ci?
Cheikh Tidiane Ndaw moom.
Kuy Cheikh Tidiane Ndaw?
Mooy élément bi nga teg léegi nii, ñu ngi koy woo.
Non, non, non.
Kooku borom xam-xam la, na ñëw jàpp si Pastef si liggéey bi.
Yow da ngay ruube quoi.
Bu ko defee ñu
théâtre kat boobu. Non, mën naa ñëw parce que ñun soxla nañ ay comédien.
Voilà, déedéet.
Soxla nañ ay comédien.
Xam-xam.
Non, non.
Léegi li ñuy tëjee, waxtu wa jeex na tàkk, yaakaar naa Fallou mi ngi ma koy wax, mooy Pastef ni ngeen taxawaa, maam ni ngeen di defaree ay kii. Gis nañ ñoo xam ne léeg-léeg am ñu génn fippu, léeg-léeg am ñu génn kaas, am na ñoo xam ne ñi ngi ni ñoom seen yoon nekku si ñoom, li sa koo leen ñor. Am na ñoo xam ne ñi ngi def ay déposé candidat ak candidat. Nu ngeen mën a def ba coow du am?
Non, coow du am. Le président Ousmane Sonko, c'est le maître de terrain, mooy arbitre bi. Te dañ ne arbitre, c'est le maître de terrain, te moom mooy décider. Maanaam reewande gi yépp bu président Ousmane Sonko waxul rek la. Waaye bis bu président Ousmane Sonko génneeb liste, kenn discuter ko ci. Kenn. Loolu moom daa war a leer. Le président Ousmane Sonko génnee liste bi, kenn di ci jaay réewande, naan da ngay frustré woog da ngay am loo cay teg ak loo ca du teg, danañ ko diggaale ak yow. Loolu moom na leer, parce que député yi kin ci dugal gënta mérité kin ci dugalut, waaye kin ci dugalut tamit bu mu jàpp ne da koo mérité wut. Moo tax yëf yi moom nañ ci ànd ak yar ak teggin, te fexe bu président Ousmane Sonko waxee ne lii mooy liste yi, ñu jëfe ko, parce que ku ko ci jëfewut danañ rëq sa ndigg. Man awma ci ku may rus ci loolu. Bis bu liste yi génnee, bis bu liste yi génnee, kenn naan day contexte président Ousmane Sonko, maa ngi sa kaw.
Même bu bokkee si parti bi.
Mais waaye waa parti bi laay waxal nga naan.
Waaw.
Waaw, parti bi lay
Waa parti bi laay waxal de, ñi ci bitti lu ci sama yoon. Waa parti bi ñoom laay waxal. Bu liste yi génnee, ku ko contesté, maa ngi sa kaw ak koo mën a doon nag, parce que président Ousmane Sonko moom ay xanaa mu bañ a wax. Bu waxut de moom kuy contesté suñu yoon nekku ci. Waaye bu nu leeree ne lii la wax, nee na lii mooy liste yi, am kenn ku génn di jéem a mbaam mbaam lu danañ lawbe lawbe lu ngadd la yat ba nga miir booy yépp a ngi taxaw di xaar. Parce que bu fekkee dugali liste, kenn gënuñoo mérité pour ñu dugali, te dugali wu ñuy liste, dañ ne teg di déglu. Kon tekk jooju ñu def di déglu nag, ñoom ñu dem déposé ci seeni liste, jox président Ousmane Sonko mu war a atte. Su attee ba pare, dañoo bëgg ñu ne nuut te dem campagne, am fulla, am fayda, gañe.
Te bañ see wane ak réewande.
Réewande ku ko ci wane ñu yar la ak koo mën a doon. Waaw, parce que yëf yi day bëgg a ëpp nag. Pastef du yeneen parti yi de. Pastef du yeneen parti yi.
maa Dégg Serigne Cheikh Thioro Mbacke.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Waaw.
Mu ni Pastef warut am démocratie.
Waaw. Wax na dëgg.
Ndax kiñ ko seqal xam na yoon. Bu fekkee ku xamul yoon la mooy am démocratie laaj xam, mais kiñ ko seqal ku xam yoon la, kon warut am démocratie.
Wax na dëgg. Moom démocratie lan lañ koy soxlaa ci wetu président Ousmane Sonko? Lan koo xam ne yow chaque jour moom lii dëgg la lay tànnal.
Waaw.
Élection député yii jàll bokku ci, daa génn di campagne di tawte, defal ko ay nit yoo xamante si seen dund jàppoon nan ne duñ ci mas a doon député. Kan moo gën a gore kooku? Élection maire mu bàyyi fa Ziguinchor di dem ci yeneen localité yi di campagnal ñooñu ba ñooñu falu. Kan moo gën a gore kooku?
Présidentiel mu war a doon président de la République. Ñu def ay galgal, defu caay-caay ba galgal ko. Ñu waxtaan ak moom ne ko ñu fomm élection yi nga bokk, mu ne déedéet, joxoñ Jomaay. Ñu campagne ba kooku doon président. Ñu war a dem ci ay législatif, ay nit di jaay réew. Loolu kenn du ko fi nangu. Ku ko fi jaay ñu wan la li ñu mane. Bu président Ousmane Sonko tànnee daal moom bëgguma baat topp ci. Baat bu dul génn dem campagne yi bëgguma mu topp ci. Voilà.
Waa Ndiaye.
Waaw.
Lamine de réew na lay bañ ci parti bi.
Waaw. Ah, wax na dëgg di.
Ah, nee na daa affaire liste yi bi si kenn wane ak réew pourtant daa mel ne maa gis ko wane ak réew ku nekk côté Mbàkke xuma.
Kan la de moom koy bari na moom. Réew
Waaw, mais liste yaa génnagul rek.
Noo gisee seen kii tànnif geeg yooyu bu ko defee ñu kii ko.
Tànn gi moom ëmb nen nu ma koy gisee man. Li Ousmane Sonko gis laa gis. Bu tànnoon Barthélémy Dias mii, te setu Barthélémy Dias laay wut sol.
Ah, kon de yow pare nga.
Ak li muy bon bon.
Ak li muy bon bon moom laay wut sol léegi ne Bart tey Sonko Sonkoy Bart. Ñii nga gis ñuy xëlëf xëlëfi nag xamuñu mënuñu. Man bu doon déposé candidat rek la, kenn dàquma ko te du ma ko def kenn na ma lu tax nga def ko.
Kon yow defoo.
Lu tax ma koy def?
Ah, dégg naa Mbàkke 100 personnes xaw ma 100 nit déposé nañ te ñaata nit lañ fa soxla?
Xam nga xam maanaam.
Xaw ma ñett xaw ma cinq.
Bu baree ba bari 10. Ndax 10 kii cinq.
Waaw.
Titulaire cinq.
Man.
Kooku 100 nit kon nu ñuy déposé
Man su ma neexoon ma dem déposé comme ñëpp, mais loolu day mel ne danga naan man ci rëbb yi rëbbi woon naa sama wàll ci nag wi. Mais sénégalais yëpp jugoon di xeex, sénégalais yëpp jugoon di kaas. Mbir bu xewee da ngay xool ña ko mérito nga bàyyi leen ko ay la yéwén. Yàllaa ngi fi, mu ngi des ak ñëpp. Te yow bu la Yàlla dénkee ku mel ne Ousmane Sonko, ba mu ñëwee ba léegi yoon wi mu lay teg ba nga ca tegoo ba léegi gisoo benn fakastal, gisoo dara lu la naqari lu avancement. Kooku nan ngay dem ba ca cappaandalu ngay xëccoo ak moom? Dafa mel ne yow da nga koo jiital ba pare yéene woo ko wala nga bëgg koo fakkatal. Ndax maanaam yow bu la woowee ba nga ñëw, kilifa dëgg noonu lay def, dinaan leen ah yéen waxtaan leen seen biir, yéen waa Touba ngeen xool ku ngeen jiital. La fekkoon mooy sunu sag ñun ak suñu dignité. Ousmane Sonko gën ñoo respecté ñun militant Pastef Touba yi. Ñu xool ñaar ñu ko mérito bala ñett, ñun ñëpp ñu kole ni diw ak diw la. Ousmane Sonko du ci teg baat. Mais bu fekkee dafa wax loolu ñun ñëpp ñu génn, kenn ku ne woo sa xarit mën a déposé. Dafa mel ne da ngeen di wujje. Te ñun nekkuñ ci wujjeek Ousmane Sonko. Buñ ko defoon nag maanaam na mu ko waxee woon, nga xam ne dañoo ñëw daan ne ah Cheikh Thioro lan tànn ak diw, sëñ Assane Mbacké, Moustapha Diouf Lambaye ak Fatma Mbodj. Daan ne ah Ousmane ñeent ñooñu lan tànn. Ousmane du critiquer.
Waaw, day xam ne benn Waaw, bu dee 100 nit moom.
Du critiquer laa la wax. Waaye léegi boo ko indee gis sa Njaay Touba gis dana xam ne ñii ñëpp ay combattant lañ, waaye nag yaa quelque chose dañuy xaar.
Dana naqare lijjanti.
Dañuy xaar. Te tey ji kuñ ci cuqati ne la doonoo ko, nga ne man ba may xeex nangam nangam, fekk yow bàyyi nga sa kër ku la dàq xeex 100 000 yoon.
nga ne
Dalaa gën a gore, gën laa dal rek. Moo tax mbir yi nañ ko bàyyee ki ko mën a doxal te di ko doxal.
xam sa bopp si Incha Allah.
Man ci loolu laa ne. Ku Ousmane Sonko ne Touba nag yow la, na sa xel dal. Dinaa la guddil, dinaa la bëccëgal. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Képp koo xam ne nag yaa nga Touba di layaam layaami naan Ousmane Sonko li Ousmane Sonko laa. Ousmane Sonko Touba ba Touba daj moom rek la ñu topp. Ousmane Sonko dong la ñu diglu. Lii ma dal dal laa dal dal ñëpp. Ñu ñëpp moo leen dal.
Foofu ku fa nekk ree wane na.
Boobaa moom la mi daal wax rek mbaam mbaam lu moom law be law be lu rek. Mais benn bi mooy loolu dansé la. Ousmane Sonko wax nga teg ci baat dansé la.
Dansé la.
Dansé bu rëy la. Parce que dafa mel ne dana kaay leen yoon wi mooy bu baax, nga ne ko duñ ci jaar, wii la ñuy jaar, yaay dem jaar ci yow. Loo ca góobee ngar ko. Ak koo mën a doon nag. Ousmane Sonko moom bu décidé, ñun pare nañ pour def loolu. Te ñun sax ban pare daa yàgg na.
Bañ pare daa yàgg.
Waaw, ñun moom jikkoy murid lañ def.
Am na solo.
Bu jeexee ñu ne waajal déwén.
Am na solo.
Waaw.
Mi ngi noonu, di leen sant bu baax te di leen gërëm. Yaakaar naa waxtaan wi yàgg na lool, mais neexaay bi tax na sax da nga yaakaar ni waxtaan wi yàggul.